Cheikh Bara Gueye, candidat députation fii ci diwaanu Mbàkke, di wéy di jëli ji faneen di taf ci Benno ni ki tey bokk na ci ñi mu jëli ji woon ay sëriñu daara.
Kon Cheikh Bara, sa jukko moo nu fi indi. Du président de la république bi nga àndal moom moo la wóolu, waaye wóolu na ku mat a wóolu. Leer na ma leer yàlla na am na kooku bu ko sampoon ak ku mën a doon duñ sukk ci kanamam. Xiif indi wunu fii, dañoo gis suñ mbokkam taalibe mu aajowoo, daan dimbalante, daan sagalante, daan jàppalante. Ñu ñëw jàppale suñ mbokkam taalibe, ndax leer na ma leer yoon na Cheikh Bara mii ku bu nekkee assemblée nationale dana bàyyi l'islam bu baax a baax, dana bàyyi Touba bu baax a baax. Ñun nag ñooy tànn, président du nu tànnal. Kii munu tànnal nag suñ borom dafa dogal ñu gërëm ko, ndax leer na ma leer yàlla ne ñun la fay toogal, mooy sunuy bët, mooy sunuy tànk, mooy sunuy loxo. Lu mu wax moom la nu wax, lu mu def noo ko ko defloo. Kon yaakaar naa bu ñuy tànn ku mel noonu war nañoo tànn ku mel ne Cheikh Bara. Kon sunu xel dal na ci moom mii. Li ngay wut yàlla na la yàlla jàppandal ba nga jot ca. Su fekkente ne dafa gën ci yow, yàlla na ko yàlla dogal.
Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk ci daara yi, su ngeen ñëwee ànd ak moom day dimbali ngeen ko ci yéenam jooju, ndax bu ko fa yàlla yóbboo ba mu gestu war a dimbali daara, dootu soxlaa xam, dootu sonn ci fu muy jaar, ndax yéen yéene yoon yi ci ñëw ngeen ba noppi. Kon nag na ngeen xam ne Cheikh Bara doomi daara la, kenn la ci yéen. Naka jekk nag mi ngi woon ci daara, waaye seen jeetaay bii dana ko gën a soññaat ci bu ko fa yàlla yóbboo ak jàmm mu gën a taxaw ci daaraam. Te jàpp naa ne yoonu murid nag lu fi waaye di liggéeyal Sëñ Tuubaa, daara moom mooy jiitu, leneen lu ñëwaat day topp ci daara, wala leneen lu jiitu dafa fekk ne daara bokku ca. Te jàpp naa ne kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa te daara bokku ci sax war ngaa am xel ñaar ci la nga koy liggéeyal, ndax koo xam ne dundam gépp alxuraan la ko jox. Di leen wax ne nag kon mi ngi leen di gën a yaakaar ci lii muy ut ci seeni ñaan yi nga xam ne benn ñaan gënu koo yaakaaru. Maa jëlale seeni làmmeñ, waaye làmmeñ ya leen di wër bis bu set di yëkkati téere sunu borom bi muy dugg seen nopp, dalal na xel ne lu ngeen ñaan yàlla mën na koo def. Kon nag nee na ngeen tàmbaleeg moom ci ñaan yi ba ñuy egg ci bis bi ngeen jàppale ko, te xam na du leen fàtte mukk, te fas na yéene ànd ak yéen nu mu gën a rafete.
Gannaaw sëriñu daara yi mu teg ci ñenn ci waa coalition Naataange Askan Wi.
Ñu ñëwoon fii tey pour yëgal askanu Sénégal, plus particulièrement askanu département Mbacké, que ne à partir d'aujourd'hui démissionné nañu ci coalition bi ñu nekkoon, muy la coalition Naataange Askan Bi, fas yéene ànd ak suñu papa Cheikh Bara Gueye, liggéey ak moom pour une victoire éclatante de la coalition Benno Bokk Yaakaar au niveau du département de Mbacké. Mu nekk nag choix boo xamante ne dafa am motivation, ndax responsable yi bëri nañu ci département bi, coalition bi mu bokk aussi bëri na ay responsable yoo xamante ne ñi ngi ci, mais li tax ñu def choix bi ci moom, taxawaayam ci département bi, plus particulièrement taxawaayam ci monde rural bi nga xamante ne en général ñëpp dañ leen a fàtte, ginnaawal leen. Ñu gis aussi engagement am ak détermination am ak surtout sérieux bi nga xamante ne moom la àndee ci politique bi. Taxoon tey ñu jël décision pour xamal ñëpp que ne à partir d'aujourd'hui fas yéene nañoo ànd ak moom liggéey pour que Benno Bokk Yaakaar gagne dans le département de Mbacké.
Xanaa bi ñu ko santee gërëm ko, xamal ko ni ko nun dey noo ngi ñaan yàlla tey am yaakaar ju bari ci ni lii nga def doo ko rëcc yow ak ñi nga àndal. Fas na yéene bàyyi ci xel ba faaw, bàyyiloo ci xel ñi tax nu toog fii itam di wax lu mel nii. Xanaa rek di def ab woote ci yeneen liste yi mel ni moom, ku ci am xalaat ji mu am nga def nii mu def, bàyyee fa nga nekkoon ñëw jàppale no, ndax dara jërul kat di daw ci course boo xam ni wala da dawloo sow fas ci course boo xam ne man ngaa waat ne doo gañe, doo jiitu, doo raw. Raw nag yàlla ko yore, ku ko soob la koy jox, waaye mënees naa jub dara nag am ca yaakaar. Nun de liste bi am nañ ci yaakaar, yaakaar joo xam ni musuma bokk ci lii, waaye gëm naa ni yaakaar ji ni toll bari lu mu fi amee ci Benno Bokk Yaakaar ci élection. Te sax nag danaa cité koo xam ni sama xarit la woon bu yàgg, jamonoy PDS, jamono yooyu ni président Macky Sall nekk sama xarit, ñu di ko wax sëñ Abdou Mbacke mu sëriñ Baara Doli.
Maa ngi koy ñaan mu bàyyi fi mu nekkoon te ñëw jàppale nu, ndax yéene nan ëllëgëm mu am ci lu bari. Te noo ngi am yaakaar ne ginnaaw xaritam laa woon te dégguma dara lu ko yàq, am naa sañ-sañu sukkandiku ci la nu séqoon bu yàggoon, woo ko mu ñëw jàppale nu, te xam ni lépp a ngi koy xaar bu ñëwee fii. Xanaa di bëgg mbooloo mi bàyyi xel, fii day Touba Mbacké la, sëriñ bi rekk la nu am, njabootam yi fi bàyyi rekk la nu am. Képp koo xam ni jàpp nga ni am nga mbooloo mu toll ni, jàpp nga ni ci réew mi war nga fee mën a doon dara ëllëg, nga jóg ñëw Touba Mbacké gii, wër ko ba mu daj, wàccoo dugg ci barab bee jumaay Sëriñ Touba ji, siyaare ko. Kilifa yi fi nekk dégguñu la genn kilifa goo dem siyaare ko wala nga ñaanloo ko, ku mën a doon na ngeen ko bàyyi xel. Te maa ngi koy ñaan mu delloo si xelam moom it, baamu loolu, ñëw def loolu bu élection jàllee, ndax lu ko fi taxoon a ñëw rek su ko bëggee am waroon naa mën a dugg ci jumaa ji te dem siyaare ji kilifa yi. Bi mu ko deful nag, maa ngi koy ñaan mu dellu si defaat ko.
Ndax débauchage yi dana jural ndam Benno Bokk Yaakaar ci wote yi nu dëgmal li ci kanam rawati gët.